Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gars yi nag, beneen histoire ñëw na, waaye balaa ñuy commencer, yéen ñëpp maa ngi leen di dëwënati, di leen wax rek ngeen baal ma àq. Man nag baal naa leen, bien vrai que ameloo leen kenn àq, ay nit yu baax ngeen. Heure bu ma leen waxee ngeen aimé vidéo bi, da ngeen koy aimé. Bu ma nee leen ngeen dugg ci commentaire yi def fa ay cœur yi rouge yu bari, da ngeen koy def. Yéen daal, man maa leen amel àq, donc man maa leen di baalu bu baax a baax a baax. Te bëgg naa tamit ñu dugg ci commentaire yi ñu baalonte àq ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp même famille la, ñun ñoo bokk Dembouz TV bi. Aussi tamit lenn liy firndeel que ni ñun ñëpp a bokk Dembouz TV bi et que Dembouz TV benn famille la, mooy benn question bi nga xamante ni amoon naa ko bëgg ko poser ci koor gi, mooy ngeen wax ma ci commentaire yi ban heure ngeen bëgg may publier vidéo yi. Am na ñoo xamante ni suba si moo leen di arrangé, mais am na ñoo xam ne après ndogg moo leen di arrangé. Donc wax leen ma ci commentaire yi ban heure ngeen bëgg ma koy publier vidéo yi. Yéen ñëpp boo leen d'accord ci kàddu, après dinaa ñëw di publier vidéo yi heure boobu noonu te ngeen bëgg. Kon nag gaay, bu loolu weesuwee, dinañ ñëw ci sunu histoire tey. Nag histoire bi nga xamante ni ñi ngi ko war a waxtaanee doon na histoire bu triste lool. Histoire bi nag mi ngi daloon Amina. Amina mi nga xamante ni benn paa la gisoon, bëgganteeg moom, waaye paa bi mi ngi am 80 ans. Moom nag alalam lu moo taxoon mu dugg ci moom, xaalis boobu noonu paa bi yore woon, parce que paa bi milliardaire la woon, mais mu duggoon ci moom doon wax naan ah dina dugg ci moom, nekk ak moom, waaye du yàgg paa bi dee, après moom mu mën ko doon. Loolu la Amina def, waaye non non, lu triste. Ma leen di bàyyi rek ngeen teewlu ko, ndax xam naa ni histoire bi dina jàngal ñu bëri àdduna. Am na ay xale yu jigéen yu bëri ñu ngi dundee nii, mais histoire bi dina leen yee. Ma leen di ñaan ngeen teewlu ko. Histoire bi nag deux parties laa koy def, ndax dafa gudd lool ba pare intéressant. Loolu moo tax mënul nekk benn partie. Donc damay def partie 1 bi tey, partie 2 bi daan leen ko dugalal suba incha Allah. Mais comme d'habitude, balaa ñuy commencer, dama lay ñaan nga aimer vidéo bi, dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari bari bari. Su fekkee aussi abonné goo ci chaîne bi, bul fàtte abonné pour nga mën ñu soutenir. Donc sunu histoire tey, dañuy ñëw wax ci ki nga xamante ni mooy Amina. Amina de dafa doonoon jigéen bi nga xamante ni rafetoon na lool, bëggoon boppam, di toppatoo boppam, waaye lenn rek a ko yàqoon, mooy dafa demoon ba jàpp que ni taar bi mu yere loolu moo ko mën a sauver ci àddunaam. Loolu nag moo daan tax dafa daan sañse ba jekk, moom ak benn meilleur ami bi nga xamante ni moom la daan àndal, ñu ko doon woowee ci turu Clara. Amina, Clara, lenn rek la ñuy def, mooy sañse ba jekk, dox ci digg dëkk bi, dem ci baar yi pour benn but, mooy lan? Tase faak homme milliardaire yi pour mën leen mbaraan. Kii nag di Amina dafa am benn raq. Raqam bi moom loolu la baaxee woon, doonoon na xale bu jigéen bi nga xamante ni nekkul ci yi Amina nekk. Moom dafa def formation, mën li muy def, nekk tailleur, waaye aussi nekk en même temps styliste. Moom nag ci loolu noonu la basé wu, parce que moom deful ci boppam que ni taar moo koy may xaalis. Moom xam-xam la wuti, am ko, di liggéey. Noonu nag la nekkee, waaye day toog ak magam ji di ko yedd, naan ka bàyyi li nga jàppee àdduna, demal nga wuti benn compétence wala nga wut liggéey, moo gën ngay topp xale yi góor yi di leen mbaraan. Mu ni ko nag lii yëpp lu nekk mën na la ci fekk. Mu ni ko nag man sa raq laa de, waruma la jox conseil, waaye li ma lay wax ni bëgg naa nga def ko. Amina bu ko raq ji di wax du ko sax faale, day téye greffage am di def lu ko neex, waaye du ko sax tontu. Si la ko raq ji continuer di wax naan ko léegi yow lenn rek mën laa bëggoon xam, bu fekkee da nga jël sa àdduna yaakaar ni sa taar bii rek moo la si mën a jàppale, tey Xale yu góor yi ngay topp wala paa yi ngay topp, buñ demee ba joxatul la xaalis, yow lan ngay def? Rek si la ko Amina commencé tontu ni ko: yow tëjal ma sa gémmiñ, li ngay wax ni xamoo ko. Fii xaalis bi du mës a jeex, xale yu góor yi seen xaalis bi dañ ko yar di ko jox nit ñi. Donc nag man li may def nii sa yoon nekku si, danga ko munul nag, waaye boo munoon solu ba jekk di def comme li may def daa ko def, waaye nga nekk fii nii di am looy wax. Noonu nag la tourné fas kanamam, waaye tourné rek gis ki nga xamante ni mooy meilleur ami bi Clara wàccee ci benn oto. Waaye bi mu ñëwee rek dafa commencé reetaan di xaqataay ni que xarit, am na beneen deal boo xamante ni daan ko mën a teg tey. Mu ni ko nag tey dañuy dem ci benn restaurant bu luxe foo xamante ni foofu la homme riche yi di nekk. Bi mu waxee lool rek, Amina aussi kontaan, ci la daw longoog moom, commencé di yuuxu di xaqataay, ndax instant boobu kontaanoon na, xam na ni bu nu demee ci restaurant boobu daan fa fekk ay xale yu góor yu am xaalis wala sax ay paa yu am xaalis lool. Noonu nag lan ko waxee ni ko demal gaaw nga préparé wu, après ñu dem. Noonu nag lan toogee ci néeg bi commencé di waxtaan. Ñu waxtaan tuuti rek, après ci lañu jëlee seen robe yi gën a rafet sol ko. Biñ ko solee ci jour boobu noonu guddi si, ñu ànd dem fi nga xamante ni mooy ci bar bi. Waaye bi nu duggee, ñu toog ci benn table neen di naan seen jus, waaye instant boobu ñi ngi charmé ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu. Waaye yàggul dara ci la ki nga xamante ni mooy Clara waxee xaritam bi di Amina ni ko ñëw ñu dem fee, ma am kenn ku ma la présenté. Noonu nag lañu jógee dox, waaye dem ba ci benn table, ci lañ fa gisee benn waay ñu ko doon woowee ci turu David. David nag nekkoon xale bu góor bi nga xamante ni nekkul woon mag, waaye aussi nekkul woon yenn xale yi. Yoroon na entreprise am, doonoon millionnaire. Moom nag ci la toog, waaye kii di Clara ñëw waxtaan ak moom, présenté ko xaritam bii di Amina. Noonu nag David commencé di waxtaan ak moom, waaye aussi di ko complimenter, di ko wax que ni dafa rafet li mu sol, aussi daf ko jàpp. Loolu nag taxoon Amina commencé di kontaan ci li nga xamante ni loolu la ko David di wax, ndax moom tàmm na loolu, à chaque fois buy génn nit ñi daan ko complimenter di wax que ni dafa rafet. Waaye yàggul dara ba nga xamante ni dañu waree dem ñibbi, ci la David àndeek ak Amina, ñoom ñaar ñu waxtaan ba génn ci mbedd bi. Noonu nag lañu séparé, ku nekk dem ñibbi. Ci lendemain bi, ki nga xamante ni mooy raqu Amina, moom nag dafa taxaw commencé di laaj Amina naan ko: yow démb da nga guddee tëdd. Mu ni ko: yow fan nga nekkoon? Rek si la ki nga xamante ni Amina commencé di ko yuuxu naan ko: dimbali ma laa wax, xale bu ndaw naan ay day diriger magam, di ko laaj fan la fanaan. Yow bu ma demee fanaan si mbedd bi, yow luy sa yoon? Waaye ki nga xamante ni nag mooy raqam ji, moom bëggul vie bi nga xamante ni moom la Amina nekkee, moo tax rek mu bëgg ko protéger. Waaye Amina du ko faale, danaan ko: tëjal ma sa gémmiñ, bëgguma nga wax ci samay wax. Mu ni ko nag: c'est la première et la dernière fois may génn ci kër gi nga ñëw fii di ma laaj naa ma fan laa nekkoon. Mu ni ko nag bis bu amatee man ak yow ci kër gi du yomb. Loolu nag la ko mujjee wax, waaye tourné wan ko ginnaaw rek dem yoonam. Waaye bi mu demee nag ci néegam ba toog, yàggul dara ci la ko meilleur amem bi woowee. Clara commencé di ko nettali naan ko: man de déggante naa ak David, moom de mi ngi wax que ni demain daf ñuy invité ci benn restaurant bu gën a mag fii ci dëkk bi. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Amina kontaane lool, commencé di jubilé. Yàggul dara kii di Amina jóg dem taxaw ci armoire am, commencé xool ban yére la war a sol pour impressionner David. Noonu nag la taxawee, waaye tànn yérem bi dàq ci yére yi. Ci lendemain bi, moom ak ki nga xamante ni mooy xaritam bi ànd jubali fi nga xamante ni mooy ci restaurant bi. Bi nu àggee rek dañu toog, ñu commencé leen di servir. Waaye bi nu naanee seen jus ba pare, ci lañu jàll ci niveau supérieur bi. Foofu nag fa la gaay yi nekk. Ba nu demee foofu, foo nanu, kaf nanu, ree nanu, nekk na nag ñëpp ñi nga xamante ni ñooñu lañu waroon nekkal.
Waaye boo xoolee fi nga xamante ni mooy ci salon bi, foofu nag mi ngi rafetoon lool, amoon ay lamp yi nga xamante ni am na sax yenn décoration yoo xam ne en or la woon. Waaye yàggul dara ci lañu gisee ay paa yi nga xamante ni màggatoon nañ lool, ñenn ñi sax bant la ñuy doxee, waaye soloon ay costume yu rafet lool, takkoon ay montre or, ñenn ñi sax amoon nañu ay chaîne or. Waaye bi ko Amina gisee, ci saa si bëtam bi dafa commencé tàkk, ndax li mu gis noonu yàggu koy gis ay paa yu riche mel noonu. Kii nag di Clara, moom xelam musul nekk ci paa yi, moom xale yi rek la bëgg. Waaye kii nag nga xamante ni mooy Amina, mi ngi xool paa yi, mais moom du paa yi sax la bëgg, mais seen xaalis bi nu yore. Noonu nag la paa yi doxee. Waaye yàggul dara si la ki nga xamante ni mooy Amina commencé wax Clara nanka: "Doo xool si paa yi, lan ngay sëgg, lan ngay rus?" Clara ni ko: "Man de dama intéressé wul dara si paa yi, loolu moo tax." Waaye yàggul dara si la benn paa bi nga xamante ni moo nekkoon seen kanam avancé. Moom nag ñi ngi ko doon woowee si turu Monsieur Johnson. Monsieur Johnson nag doonoon paa bu riche, amoon 80 ans. Moom nag si la doxee nànk, waaye ñëw si table ñoom Amina. Bi mu ñëwee rek, mu nuyoo, commencé di waxtaan ak ñoom, waaye dem jege Clara, commencé di ko draguer, commencé di waxtaan ak moom, di wax ak moom, commencé naan ko: "Da nga rafet li nga sol", wax ka daal ay wax yu neex. Waaye Clara moom mi ngi reetaan, mais au fond bëggul, parce que moom ay paa yi neexu. Loolu nag moo taxoon. Waaye ki nga xamante ni nag mooy Amina, moom moment boobu yépp mi ngi doon bëgg xaritam bi nekk ak paa bi. Noonu nag lañu commencé di waxtaan. Paa bi wax leen moom mooy kan, si lan lay liggéey. Paa bi nag amoon na xaalis loolu, mais expliqué wu leen bu baax, juste rek daf leen wax que ni am na xaalis te day liggéey ci ay entreprise. Loolu nag ginnaaw ba mu ko waxee, ki nga xamante ni mooy Amina moom si la commencé xool paa bi yeneen bët. Waaye xaritam bi nag di Clara moom, moment boobu xamul sax lan la war a def, ndax instant boobu mi ngi bëgg paa bi dem yoonam, waaye munu si dara. Waaye yàggul dara si la paa bi génnewee téléphone am, jox ko ki nga xamante ni mooy Clara pour mu jox ko numéro. Waaye Clara nag moment boobu buggul woon joxe numéro am. Waaye ki nga xamante ni nag mooy xaritam di Amina moom moo jël téléphone paa bi rek dugal si numéro Clara. Bi mu jugee dem yoonam, si la ki nga xamante ni nag mooy Clara commencé di wax Amina nan ko: "Yow, lan moo tax nga jël sama téléphone? Lan moo tax yow ngay jox paa bi sama numéro? Loolu mooy lan?" Mun ko: "Yow, man maa la wax dama bëgg paa bi, man maa la wax dama am lu ma bëgg siq ak moom rek." Si la ko Amina waxee ni ko: "Dimbali ma yow, xanaa gisoo kii xaalis bi mu am? Xanaa gisoo kii ni mu mel? Ah, yow lii yow nga ma bëgg xañ. Munoo nekk ak moom nga am sa xaalis, 80 ans day dara. Munoo nekk ak moom nga xamante ni day dee après jox la xaalis bi yëpp." Mun ko: Yow yaa ngi may bëgg énervé nag de." Loolu nag la ko wax. Waaye ki nga xamante ni mooy Clara moom mu déggal ko rek, noppi, waxul dara, def li ko xaritam bi wax. Noonu nag lañu nekkee. Waaye si la Amina commencé di ko defal naan ko: "T'inquiète pas, yow bul wax dara, kii de dangay ñëw nga nekk ak moom, après nga lekk li ngay lekk rek dem sa yoon." Mu ni genre opportunité yi bu amee dañ koy saisir rek mu jeex. Bi mu ko waxee loolu nag, Clara mi ngi toog, mi ngi imaginer, waaye benn moment mi ngi naan si li muy dugg nii wóolu, waaye mi ni noo garaawul, bàyyi rek mu dugg. Ginnaaw nag ba mu duggee nekk ak paa bi, si lendemain bi juste paa bi si la ko commencé woo. Paa bi, monsieur Johnson, woo ko, commencé di ko invité. Mu ni ko nag: "Tey bëgg naa ñu gisee, waaye yow kase laa bëgg nga ñëw, nanu ànd fu la neex." Noonu nag la ko Clara tontuwee ni ko: "Waaw, dinaa ñëw." Noonu nag la ko monsieur Johnson waxee que ni dina am ki mu yónni benn chauffeur pour mu ñëw jël si ko. Bi mu ko waxee loolu si la raccroché. Waaye kii di Clara si la demee sol yéreem bi dàq si yére yi, génn, commencé di waxtaan ak xaritam bi di Amina. Noonu nag la ko Amina commencé wax ni que Instant bii de sa vie mi ngi commencé changer. Noonu nag Clara tontu ko ni que dimbali ma de, lii moom yaa ma si dugal, kii nga xamante ni mat na ma maam, nga nekk fii naan ay dafa am looy wax. Waaye bi mu demee ba gisanteeg paa bi, bi mu ñëwee si la ko Clara commencé laaj naan ko lan la la paa bi defal, lan la la jox. Si la ibbee cadeau bi mu ko joxoon, mu gis si chaîne or. Loolu nag taxoon Amina kontaan lool, ndax moom xale bu jigéen la bi nga xamante ni ay or, xaalis yooyu rek moo koy yëngal. Waaye si la kontaanee, xamatul sax lan lay wax. Mu naan xaritam bi del faral di gis paa bi lu bari, del dem di gisanteeg moom, daa am lu ëpp lii. Waaye Clara moment boobu mi ngi naan ko dimbali ma de, man lii moom xam naa ni dootuma sax demanti naan ay damay gis paa bi. Noonu nag la Clara toogee, waaye nim ko doon expliquer moom ak paa bi seen waxtaan, mu juum waxaale turu paa bi dëgg dëgg dëgg. Nakate paa bi mi ngi tudd Albert Johnson. Albert Johnson boobu nag te nga xamante ni kii nii di xaritam bi Amina déggu na ko, moom nag si la demee recherche loolu. Ñoom ñaar bi ñu paree waxtaan, Amina dafa dem defi benn recherche. Mu jël téléphone am, dugg Google, tapé Albert Johnson, waaye paa bi si la génnee. Si la xool, nakate paa bi milliardaire la. 80 ans la am, mais milliardaire la ba pare di liggéey ci entreprise pétrole yu gën a mag, teg ci am ay entreprise, waaye aussi am ay kër fu nekk ci àdduna bi. Loolu nag taxoon ki nga xamante ni mooy Amina, moom mi mayoon xaritam Clara waa ji, commencé fiir. Moom nag xelam bi léegi moo nekk ci paa bi, mu bëgg léegi nangu paa bi ci loxoy xaritam. Bien vrai que xaritam bi bëggul woon paa bi, mais léegi comme que Amina xam na paa bi milliardaire la ak tamit lépp li nga xamante ni yore na ko ci loxoom, loolu moo tax léegi mu bëgg nekk ak paa bi. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Amina commencé nag di jege xaritam bi Clara, di ñëw di ko gën a laaj ay question, naan ko ba xam yaa ngi bëgg paa bi ba léegi, ba xam lii, ba xam laa, lépp rek pour xam Clara ban position la nekkee pour moom mu mën a ñëw dugg. Clara nag heure bu koy tontu danaan ko man de paa bi musuma ko bëgg, yow sax xam nga loolu, yàgg naa di la ko wax, man yaa may forcer rek, waaye bu desee si man kase dootuma nekk ak moom. Loolu nag heure bu koy wax, kii di Amina day gën a kontaan, ndax moom instant bi buggul lu dul xaritam bi bàyyi pour moom mu mën a dugg. Noonu nag lay nekkee, waaye continuer di gën a attachante, continuer di ñëw ci këru xaritam bi, di ko indil ay cadeau, di ko indil lu nekk, lu nekk nekk la koy indil pour rek mën a nekk ak moom, ndax dafa am lu mu bëgg. Lenn rek la bëgg, mooy jël numéro paa bi ci téléphone xaritam bi. Noonu nag la Amina di nekkee. Bu tayee mu indi cadeau indil ko xaritam bi, bu subaa mu ñëw indi benn affaire boo xamante ni benn collier la wala sax ay bague pour mën ko may xaritam bi, waaye lim si jublu rek mooy jël numéro paa bi. Noonu nag la demee ba benn jour xaritam bi dem di ko may ndox, mu profito jël téléphone am, dugg si contact yi, xool numéro paa bi, waaye jël ko rek def ko ci téléphone am, noppi. Noonu la nekkee, waaye benn jour nag si la toogee, xelam dem si paa bi rek, si la ko woowee. Bi mu woowee paa bi, si la paa bi wuyee téléphone bi. Ba mu wuyee nag, si la commencé di wax ak moom. Paa bi ni ko kookal la? Mu ni ko monsieur Johnson, xàmmee woo ma? Mu ni ko man la Amina, ñun nga taseloon si hôtel ba, man maa la présenté woon sama xarit boobu di Clara. Rek si la ko monsieur Johnson waxee ni ko ah Amina, yaa ngi si jàmm bu baax? Amina commencé di ko tontu naan ko maa ngi si jàmm bu baax de, man de depuis jour boobu noonu tama la gisoon ba léegi sama xel bi dañul si yow ba léegi, loolu moo tax ma ni xaaral ma woo la pour xool si loo nekk. Noonu nag la ko paa bi commencé ñiy waxtaan di reetaan. Si la Amina commencé nag di wax naan ko man de dama la bëggoon nag gis trop nag, bëggoon naa la gis de ñu waxtaan. Mu ni ko nag du dara, du pour sama xarit, du dara, man rek maa am envie gis la.
Paa bi nag si la décidé ñoom ñaar ñu gisante, mu réservé benn restaurant, ñoom ñaar ñu dem foofu. Waaye kii nga xamante ni mooy Amina sol robam bi dàq si rob yi, lépp pour charmer paa bi. Bi mu agsee, monsieur Johnson accueillir que ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Waaye monsieur Johnson xoolul feneen, kenn rek lay xool, mooy Amina. Monsieur Johnson instant bi dafa barde ci Amina, du gisati leneen, Amina rek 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 lay xool. Instant bi rek fàtte na ki nga xamante ni mooy xaritam bi. Noonu nag la waxtaaneek moom ba kii di Amina suufu xaritam bi. Paa bi commencé di ko yónnee ay cadeau, vie wam changé, mu jox ko oto bu bees, jox ko xaalis bu bari bari bari, changé ko kër gi. Waaye ki nga xamante ni mooy Amina, vie wam changé si saa si si saa si. Waaye benn jour xaritam bi di Clara dafa ñëwoon di ko seet si. Bi mu ñëwee seet si ko, ba mu fëggee bunt bi, ba mu tijjil ko rek, si la Clara gisee ay oto, gis changement bi nga xamante ni am na ko. Mu ni ko: "Yow, lii mooy lan? Yow, lii fan nga ko amee?" Si la ko Amina tontuwee ni ko: "Lii fi ma ko war a amee rek, damay fréquenter ay góor yu baax rek ñu may jox rek." Si la ko Clara waxee ni ko: "Déedéet kay, bu ma fen, bul ma wax que ni lii monsieur Johnson moo la ko jox rek." Si la ko Clara tontuwee, ree benn ree bu sew, waaye ni ko: "En tout cas daal loolu amul sens rek." Clara commencé: "Loolu nan la mënee nekk? Xanaa kay yow dooni ma danga may wax ma bàyyi paa ba pare, yow ngay dem di ko mbaraan." Si la ko Amina nii: "Loolu daal sama yoon nekku si, yow dimbali ma. Yow si boppam yow yaa buggul woon paa bi. Kon nag bu ma demee di mbaraan paa bi, yow loolu yow bu si am yow loo siy wax? Yow bàyyi ma rek." Rek si la kii commencé jóg, commencé xuloog moom Clara. Ñoom ñaar ñu xuloo xuloo bu méttee méttee méttee, ku si nekk commencé di wax. Amina naan ka: "Yow musoo bëgg paa bi, loolu moo tax." Clara naan ka: "Dang ma trahir, dang ma tromper, instant bii ni xaw ma woon ni lii ngay préparé." Mu ni ko nag: "Instant bii nag moom lenn rek xam naa laay def, mooy jóge fi bàyyi la, parce que yow doo nit." Loolu nag si la ko ki nga xamante ni mooy Amina tontuwee ni ko: "Yaa xam, demal nga ñibbi, buggoo paa bi te yow buggoo sax yow sama bonheur, parce que instant yi paa bi mi ngi may defal lu nekk, loolu di dagg sa xol." Mu ni ko nag: "Demal te man ak yow na jeex tey, bu nu sax gisante." Loolu nag tax ki nga xamante ni mooy Clara décidé génn dem yoonam. Waaye mu meroon lool. Kii di Amina lu nu def yëngalu ko sax, mu toog di naan juwam, waaye faalewul kenn kenn kenn. Instant boobu kontaan na ndax léegi vie wam changé na, paa bi mi ngi koy defal lu ne, muy nekk di def ay selfiem, ay snapam, di ko posté ci réseaux sociaux yi, di def lu ne, di photo li nga xamante ni mooy otom yu bees yi, di photo këram bi mu dëkk léegi, ndax lan? Paa bi milliardaire la, mi ngi koy defal lu ne. Benn jour si la ko monsieur Johnson invité ci benn restaurant. Ñoom ñaar nag fi la nu nekkoon, waaye ñi ngi waxtaan, di def lu ne, di kaf, di foo, di ree. Waaye yàggul dara, jour boobu si la ko ki nga xamante ni nag mooy monsieur Johnson demandé en mariage. Mu ni ko: "Amina, veux-tu m'épouser?" Rek si la Amina tiitee tëb, waaye kontaanoon lool ndax mi ngi xalaat li nga xamante ni moom la yàgg programme loolu am, mooy sëy ak ki nga xamante ni mooy monsieur Johnson mi am 80 ans. Du yàgg dara monsieur Johnson dee, xaalisam bi yëpp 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 moom mu doon ko. Loolu la prévoir. Waaye nakate mbir mi narul demee noonu. Bi mu accepté, monsieur Johnson takk ko. Noonu nag lan demee. Waaye waa dëkk bi yëpp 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 yëkk, waa dëkk bi yëpp, kenn desul, parce que monsieur Johnson dafa riche woon tellement waa dëkk bi yëpp a xam. Léegi bu demee ba war a takk kenn aussi, waa dëkk bi noonu lañ koy yegee, ndax tellement day siw, ndax du doon mariage bi nga xam ne mariage bu ndaw la. Kii di Amina commencé di dem ci tailleur yi gën a mag ci dëkk bi, di dem ci ñi nga xamante ni ñoo dàq décorer ci dëkk bi, commencé di leen contacter, di wax ak ñoom pour ñu organiser mariage bi. Benn jour ki nga xamante ni mooy Clara, moom mi demoon ci benn marché di jënd. Moom nag ni mu taxawee di jënd, ci la dégg ñaari jànq yi nga xamante ni ñoo taxawoon à côté commencé di waxtaan ci mariage u monsieur Johnson bi.
Si lañ commencé di wax naan: "Waa, mais monsieur Johnson moom, xale bi muy takk yi nii, loolu est-ce que yëg nga ko?" Si la ko keneen ki tontuwee ni ko: "Loolu kay yëg naa ko, mooy Amina, Amina mi nga xamante ni moo dëkkoon suñu koñ, moom la monsieur Johnson di takk. Amina kay tekki na." Bi mu waxee loolu rek, si la ko Clara dégg, waaye mu jege si, commencé di leen laaj ni leen: "Mais attends, yéen dama leen dégg léegi ngeen ñuy waxtaan di wax si monsieur Johnson, ngeen ni monsieur Johnson kan lay takk rek?" Si la ko ñooñu waxee ni ko: "Ah, yëgoo ko yow? Monsieur Johnson Amina lay takk, Amina mi dëkkoon suñu koñ rek." Si la Clara tiiti, mu ni: "Non, loolu mënul nekk, xanaa kay Amina sañul def lii, Amina moom xam naa sañul def lii rek." Mère bi ni ko: "Mais lan la? Xanaa da nga xam Amina?" Si la ko tontuwee ni ko: "Amina xam naa ko, sama xarit la." Waaye instant boobu mu mer rek, génn marché bi, kanam bi mi ngi changé. Mu dem ba seen kër, waaye mu taxaw, xol bi tàng tàng tàng, mu ni: "Noo du lii nii la ko Amina war a def." Noonu nag la demee beneen jour, doon dem ci marché bi di jënd, waaye jour boobu nag mu tase fa ki nga xamante ni mooy Amina. Clara nag commencé dàgg santeeg moom, commencé wax nan ka: "Yow xamoon naa ni lii rek nga bëggoon." Mu ni ka nag: "Yow yaay mbaam." Mu ni ka nag: "Gis nga yow, xalaatuma ni woon sa fit àgg na fii." Mu ni: "Yow lii yow tey yow nga may def, yow nga jël ki ma nekkaloon parew ma, nga dem di sëy ak moom, yow nga teg ni yow sëy bi yow dina la jig." Mu ni ka nag: "Bàyyi naa la yow àdduna ak alaaxira." Mu ni ka nag: "Boo yaakaaree sëy bii nii tey da ngay dem di def ak monsieur Johnson bi, yow dina la jig, non." Mu ni ko: "Yow duma sax wax, duma nekk fii nii di wax di tardé sama bopp." Si la ki nga xamante ni nag mooy Amina aussi commencé di ko yuux naan ko: "Dimbali ma laa wax, bàyyi di wax ak man. Yow waxuma la woon yow bul dugg ci samay affaire? Waxuma la woon loolu? Keroog bi ngay jóge sama kër la laa la waxoon? Xanaa man ak yow xuloowunu woon, ngay ñëw fii di am looy wax ak man?" Ñoon nag lañu commencé xuloo, wax bi commencé bëri ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom boutique ñu ñëw di leen àtte. Waaye yàggul dara, ki nga xamante ni mooy Clara si la ko joxañee nag ni ko: "Maa ngi dem, mais comme rek li ma lay wax, bu ko mës a fàtte, gis nga seen sëy bii nii, yow doo si mucc." Mu ni ko: "Li nga ma def, gis nga sama àq bu la dalee, gis nga yow sa sëy bi, non, doo ko fàtte mukk si sa àdduna." Mu ni ko nag: "Garaawul, wax bu àgg dafa ko moom, maa ngi dem sama yoon." Bi mu ko waxee loolu rek, si la génn place bi dem yoonam. Waaye kii di Amina mi ngi reetaan, ndax lan? Li mu def moom daf si kontaan, waaye aussi benn moment mi ngi triste ndax li ko xaritam bi wax que ni sëy bi à tout moment dara mën na ko si fekk, ndax li mu programmé mbir mi mën na bañ a demee noonu. Waaye moom bu xalaatee xaalis bi nga xamante ni moom la war a am rek, day fàtte lépp. Noonu nag lan demee ba seen jour mariage jot, monsieur Johnson, Amina marié wu. Bi nu marié wu, fépp foo xalaat voyage dan fay dem, loo xalaat monsieur Johnson da koy jëndal Amina. Dañuy sax dem voyage, monsieur Johnson di ko wax këram yi muy jënd, di ko wax or yi nga xamante ni tamit jëndal na ko ak voiture yi yëpp di ko wax. Waaye ki nga xamante ni mooy Amina di kontaan, di bég, heure bu ko waxee mu kontaan, waaye sourire. Noonu nag la ñu nekkee, Amina nekk ak moom, nekk ak moom, waaye des fois mu toog di xalaat xaritam bi Clara. Waaye heure bu ko xalaatee rek danaan: "Ah, Clara de fii moom moo fi waroon nekk, mais ñàkk jom ak aussi bañ boppam moo tax nekk fi, man ma jël place am." Noonu nag lay nekkee, waaye di dund ak ki nga xamante ni mooy monsieur Johnson. Monsieur Johnson, ñoom ñaar ñiy nekk di nekk di nekk ba benn jour si la ki nga xamante ni mooy Clara commencé nag di xalaat, commencé di tëral ay plan am, parce que lenn rek la bëggoon mooy monsieur Johnson génn àdduna, mu mën a jël lépp li nga xamante ni loolu la moom, muy alal entreprise. Waaye Yàlla li muy def, quelques mois après, kii di Amina toll ci diggante ba dem hôpital am doom. Li nga xamante ni moom mus ko woon planifier.
Musul woon xalaat que ni monsieur Johnson ak âge bi mu am, 80 ans, dina ko mën a jox doom, waaye moom jël na doom ci sëy bi. Noonu nag la nekkee, waaye yar xale bi, yar xale bi ba 5 ans yi mat. Ci 5 ans yi, ki nga xamante ni mooy monsieur Johnson doon fête benn fête, def benn fête bu rëy a rëy a rëy rëy, invité homme riche yu nekkoon ci dëkk bi yépp, ñëpp ñëw. Waaye miy waxtaan ak jabaram ji di Amina. Waaye yàggul dara ci la monsieur Johnson tëddee. Ñi ñi di ko xool, waaye gisatul mu nooy. Ñi ñi tiit ba woo docteur bi. Ci la ñëwee, ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Bi mu demee mu conscient, docteur bi ni leen léegi ça va, mi ngi ci jàmm bu baax. Waaye kii di Amina xaarul lenn lu dul monsieur Johnson génn àdduna. Moom nag mi ngi toog ci wetam di waxtaan ak moom. Ku ko gis teg ni daf ko bëgg, alors que lenn rek la bëgg, mooy monsieur Johnson dee fi mu tëdd noonu. Noonu nag la commencé di waxtaan ak moom. Waaye ñu toog tuuti, ci la ko monsieur Johnson commencé révéler benn secret, secret boo xamante ni moom moo nar a yàq lu bari bari bari, secret boo xamante ni moo nar a yàq àdduna ki nga xamante ni mooy Amina. Amina fii lay dofee nag ba faw, ndax secret bii nii tan ka nar a wax. Gaay gaay, secret bi, non, secret bi mënuma leen ko wax tey, damay bàyyi ba deuxième partie bi, foofu ngeen koy xamee. Vidéo bi li des bëri na, des na yeneen 30 minutes. Gaay yi, des na yeneen 30 minutes. Non, lii mënuma leen ko wax tey, ngeen jéggal ma ko rek, ngeen jéggal ma ko. Vidéo bii di ñëw, partie 2 bi, fa ngeen di xamee lan la paa bi doon nëbb, lan la paa bi def. Non, lu yéeme, lu yéeme, yéeme, yéeme. Deuxième partie bi si ngeen di xam Amina mi fan lay mujj. Paa bi day dee wala du dee? Amina moom fan moom la nar a mujj, moom ak doomam ji, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Non, histoire bi yéeme na, surtout deuxième partie bi. Ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dugg ci commentaire yi. Bu fekkee rek seetaan ngeen vidéo ba fii, li may wax nii yéen kase kay xam, yéen ñi seetaan vidéo ba fii. Te nag pour ma ràññee leen, xam ñan ñoo seetaan vidéo ba fii, ku seetaan vidéo ba fii rek, dugal ci commentaire yi, def ay deux. Da ngay def deux, comme exemple partie deux, xam nga deux la, numéro deux, da ngeen def ay deux yu bëri ak cœur. Ñëpp ñi koy def, ñooñu mooy wane ni seetaan nañu vidéo bi ba mu toll fii. Mais ñi ko dul bind ñëpp mooy ñoo xamante ni dañu teel a quitté vidéo bi. Donc nag gars yi, def leen ay deux yu bëri. Suba ma dugalal leen partie 2 bi, ngeen mën ko seetaan, xam Amina fan lay mujj.